Diwaan Ndogal, département Dagana la bokk, commune rurale Gnith. Mais sonn nañu, soxla nañu courant, soxla nañu tali, soxla nañu canal ñu mën a bay noor, bay nawet. Nawet bi jeexee rek, non, metti na.
Ndogal tëjeel tay nanu dama nanu, tay nanu dama nanu, dëgg sonu nanu. Chaque ins ñu ngi ñaxtu bëgg sunu aajo faju. Réew mi dañu war a gës, Sénégal lanu bokk. Ndogal tëjeel tay nanu dama nanu, tay nanu dama nanu, dëgg sonu nanu. Chaque ins ñu ngi ñaxtu bëgg sunu aajo faju. Réew mi dañu war a gës, Sénégal lanu bokk. Ndogal tëjeel, li nu jot a saytu, li nu jot a saytu ci ndogal tëjeel mooy ñi ngi ci Sénégal gu nu fadu naka président bi dëgg, parce que dañu war a fonk, dañu war a fonk ci réew mi lanu bokk, dañu war a fonk ci réew mi lanu bokk. Réew boo ko jiitee woon ràcc jëmale sa kanam, ràcc jëmale sa kanam ba mu del. Réew menu xamul dëgg, men ku yëgul, men na ku yëgul, men na ku manul. Ñi yar yi ñu dégg xanaa mënu ñu ci bokk, xanaa mënu ñu ci bokk, wala daga rek dëkk. Jox leen sunu wàll, affaire bi du loolu. Suñu jigéen weerul, suñu leen di yóbbu ci saret leen di dugg, ci saret leen di dugg, ci saret leen di dugg, ci saret leen di dugg. 35 kilomètres nga bëgg sangu yore saret mbaam, jigéen weerul, dëgg loolu wóorul. Indi leen ambulance parce que dañu war a kaas. Su ngeen doon courant ñu xam ni yéen ñi ñi masa ins yéen ngi daal seen saako di nu waas. Dëgg loolu ni fi xaas, njaboot gi ñu ngi kaas. Dëgg xoolal ñi ni faax, dëgg dëgg xoolal ñi ni faax, dëgg xoolal ñi ni faax. Ñoom dañu mel na ku naax te ñoom ñooy suñu njiit. Dëgg dañu war a nit balaa ñu dégg jiit wala leneen lu leen tiis. Sénégal sunu gaal wala gaal gi dafa diis. Safar boo koy wut yaay wutal nit. Ku bëgg soq ndogal xotti bi canal, ku bëgg soq ndogal indi fi tali, ku bëgg soq ndogal xotti bi canal, ku bëgg soq ndogal indi fi tali, ku bëgg soq ndogal poste santé, courant, dëgg leenu bëgg. Su élection yi ñëwee gaay yi dugg suñu biir di xuus mel ne ay muus ci dige tuus, duñu joxe kuus, duñu tuus. Man ne li may xutu mooy gaay sunu tooge ñun dëgg dañuy jabatu nekk fi di wax. Suñ fi jógee duñ fi def tuus, ñoom duñu ruus. Dëgg dëgg gaay yi kaay leen ni muus, muus dafa jot. Dëgg kaay leen ni muus, dëgg dëgg gaay yi kaay leen ni muus, yow dafa jot. Dëgg kaay leen ni muus. Waa UGT dañu war a jàpp ndogal ba xool ci dëkk bi da nga daanu ke dafa bare moom lu mu gàddu. Dëkk yu bare ci kawam lañu aaju. Loolu maa ngi wax faatu moo tax waroon ñu ko bàyyi muy daaj. Ku bëgg soqi gox wala mu bëgg soqi tund, soqil nu sunu caañal de moo nu gënal. Ku bëgg soqi gox wala mu bëgg soqi tund, soqil nu sunu caañal de moo nu gënal. Ndogal tëjël tay nanu damm nanu, tay nanu damm nanu, dëgg sonu nanu. Chaque ins ñi ngi ñaxtu bëgg sunu aajo faju. Réew mi dañu war a gës, Sénégal lanu bokk. Ndogal tëjël, li nu jot a saytu, li nu jot a saytu di ndogal tëjël mooy ñi ngi ci Sénégal gu nu fatul nekk président bi dégg, parce que dañu war a fonk, dañu war a fonk ci réew mi lanu bokk, dañu war a fonk ci réew mi lanu bokk. Réew boo ko jiite war a ràcc jëmale sa kanam, ràcc jëmale sa kanam ba mu dëll. Réew menu xamul dëgg, men ku yëgul, men na ku yëgul, men na ku mënul. Ñi yar yi ni dégg xanaa mënu ñu ci bokk, xanaa mënu ñu ci bokk, wala daga rek dëkk. Jox leen sunu wàll, jox leen sunu wàll, jox leen sunu wàll. Affaire bi du loolu. Sunu jigéen weerul, suñ leen di yóbbu ci sere leen di dugg, ci sere leen di dugg. 35 kilomètres nga bëgg songu yore seet mbaam, jigéen weeru, dëgg loolu wóoru. Indi leen nu ambulance parce que dañu war a kaas. Su ngeen doon courant ñu xam ni yéen a ngi ñi masa ins yéen ngi daas yéen saako di ñu waas. Dëgg loolu ni fi xaas, njaboot ñi ñuy kaas. Dëgg xoolal ñi ni faax, dëgg xoolal ñi ni faax, dëgg dëgg xoolal ñi ni faax, dëgg xoolal ñi ni faax, dëgg xoolal ñi ni faax. Ñoom dañu mel na ku naax te ñoom ñooy sunu njiit. Dëgg dañu war a nit balaa ñu dëgg jiit wala leneen lu leen tiis. Sénégal sunu gaal wala gaal.